Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel sur Bprod Média. Amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Face to face bi nga xamante ne gars yi gis nañ ko ci diggante Ama Baldé, xeex bi ak la nga xamante ne moo xew ca biir 2S, danañ ko waxtaanee Bour Gueweul ak Doudou. Tey nag Bour Gueweul dafa am lu mu ñu indil, ay daw la ñu indil. Alaaji Buur, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan sur Bprod.
Jërëjëf Alaaji Duudu, ñoo ngi lay nuyu yow tamit, di la ziar, di la ndokkeel, di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla miy buur, Yàlla na Yàlla defal yiw. Ñuy tàmbalee rek fañ daan tàmbalee, mooy di ñaanal suñu wayjuru jigéen, Yàlla yërëm ko, suñu baay bi fi ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Di fejal rek suñu njëbal suñu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Maulana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla ci yéen bu diis bi nga xam ne kullu borom attanu ko. Di ñaanal borom jotaay bu taaru, borom jotaay bu riche, di doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Guy Mbind ak Daaru Xuddoos. Waaye du di ndokkee rek góor ga ni woon illahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, ci yéen ju rëy ji mu am ci réew mi, am ko ci yoon bi, am ko ci lislaam bi. Di ziar mbokkam ma doomi Cheikhul xaw mi Seydou Boubacar Sy, di ko ñaanal moom ak rakkam, Yàlla sàmm leen. Waaye di ziar Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibni Mawlana Cheikh al Islam alxadimatul umma, Yàlla dolli ko doole, Yàlla dolli ko kattan moom ak rakkam. Waaye di ziar doomi Seydina Mandione ki toogee tey jotaayu Seydina Limaamullahi al Islam di Cheikh Ahmadul Muxtaar, ñu di ko ñaanal mook porte parole ba Mouhamadou Lamine Laye, maam Libaas Laye, Imaam Maxtaar, Yàlla bàyyi leen fa ci barke Baye Lay Seydi. Waaye di ziar njabootu Cheikh Umar Fuutiyu, di leen ndokkeel, di ziar xalifa ba Thierno Bachir. Waaye di ndokkeel waa ahli baytu rasul gépp, moo xam ñu nekk Nimzaat, moo xam ñu nekk fii ci réew mi, maa ñu nekk Ngumba Ngéel wala ñu nekk Kébémer, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Du bàyyi ñu kenn, waa Canaba, waa kër Ahmadou Ndack Seck, di sunu kër, di sunu këru bopp, wax dëgg Yàlla, waa Pire, ah, waa Jaamal, bàyyiwuñu kenn. Du di ndokkeel l'archevêque de Dakar, du di la nuyu. Émission bi nag, comme d'habitude, ah, ñu ngi ciy ànd ak jus bu saf bi, jus bu neex bi, jus bu dëgër bi, jus bu xeere bi, ne welli gars yi ne neex na.
Est-ce que du tey xeexu Ama Baldé bi ak booy kii bi?
Waaw.
Franc bi. Jus Noël yi, est-ce que amul lu mu si def?
Waaw, xam nga Noël yi nag boo ko naanee da ngay non, da ngay rakkaaju sax tey moom dafay jus boo xam ne du dafa naturel. Noël yi du jus bu am colorant. Il faut gars yi di xam yooyu. Noël yi du jus bu ñuy importer. Noël yi, fruit bi, bu dee ananas la, bu dee fraise bi la, ah, bu dee goyave bi la, bu mu ci mën a doon, fruit bi fii lañ koy pressé defar ko. Du ñam nga Noël yi glace?
Ñam naa ko.
Waaw, loo wax?
Te loolu yëfi xale la.
Kon Noël li neex na. Jërëjëf Doudou.
Ñu dugg ci waxtaan bi rek.
Waaye Doudou, alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla seytaane xeb dolli.
Alhamdulilah. Doudou, tey seytaane ñun ëffalkat yi sunu xol tey sedd na. Doudou, bu signature bi jeexoon te amul ñamante, man buur dinaa am lu ma naqari.
Lu lay naqari?
Ah, lu Doudou bëggee ma ko noonu, man Doudou bëgguma lu yomb. Nee woon naa la Doudou Franc Ndiago Popal la, waxoon naa la ko. Te pël bii du pëlu Fuute yi, maa mu nekk pëlu Daara Jolof yi, pëlu firdo la, firdo. Donc wax dëgg Yàlla, li fa am dëgg la, bëggeewuñ ko noonu nag. Wax dëgg Yàlla, xam nga man dama nit ku sérieux, bëggeewuñ ko noonu vraiment. Ah, gars yi foog ñu nekk ay sportif. Maa ngi dégg këlee tooñ, kii tooñ, man buur xaw ma ku tooñ. Man daal jékki-jékki naa gis kurpaña takk, ma gestu di wër Biram Yaasin, gis ko mu 200 mètres.
Ah, daw Fadam yi.
Fadama gaaw.
Yéen a doon ñaan Yàlla. Yéen ay doomu Iblis yi.
Duudu, nee naa ko seytaane warut di daw bés. Duudu, seytaane dëgg du daw yoole. Ëffal kat dëgg, Duudu, du daw yoole. Waaye te Yàlla sàppali, tu m'as déçu, daw nga yoole. Mais Duudu.
Waaw.
Duudu, nañu def très attention, Duudu, sur ce combat. Duudu, fii la ñu toogoon, fii ci café gi.
Wallaay dëgg la.
Ma ne la ca xëqante ba, li ma ci gis neexuma. Duudu na Franc jël Ama Baldé très au sérieux.
Ok.
Wax naa ko, waxati ko.
Wallaay wallaay, yaa ngi si insister, Buur.
Duudu, Ama Baldé bëri Gris Bordeaux ne nañ ma jox Franc ci bis bi. Lu xew? Gis nga piège bi li Modou Lo réussir ci Franc, li Modou Lo réussir ci Ama Baldé, teggi piège u Ama Baldé moo ko may.
Ok.
Keroog ba ñu dajee ca Gambie, Ama Baldé defoon lu mu bëggoon Modou Lo teel ko xam.
Mooy lan?
Am na lu mu bëggoon sotti Modou Lo, waaye keroog laa xam ne Papis dëmm la.
Jërëjëf Buur, li ngay wax ñoo ko lay fa la ñu fekk.
Gis nga bi Modou di fecc ak bi Malaw Seras di dóor Ama Baldé kot benn la. Modou bi mu feccee feccee bay seen Ama di ñëw la Modou yoxosu. Papis dóor kot police gambien yi. Modou Lo dafa génn taal otom, Ama daw génn di ko dab. Police gambien yi bloqué passage Ama Baldé. Gise waatul ak Modou Lo. Dernière face to face ba duplex la woon. Duudu, waa kër Faalaay boo dee bëreeg ñoom te xamoo leen, danañ la fitnaal. Ama Baldé bi muy layam layame, dama ni gëmu ko, gëmu ko de, dina dugg ci orgueil Franc. Duudu, Pokola li mu am ci Talfa dafa dugg ci orgueil Talfa.
Ok.
Lan moo ci des mooy est-ce que Franc dina am intelligence su mën a gérer la situation? Li tax ma ni intelligence su mën a gérer la situation mooy góor dóor la, touché la, mënuloo fayu, mer ngay góox. Est-ce que Francky a le droit de guux mer moomu ci beneen face to face? Est-ce que Francky a le droit de guux mer moomu ba ci combat bi? En tout cas, Ama Baldé natt na ko keroog ci doole muy acte un.
Tey natt na ko ci.
Tey natt na ko ci bagarre muy acte deux.
Jërëjëf Buur.
Te tey Ama Baldé réussir na dugg ci garde Franc. Damay alerter de. Réussir na dugg ci garde Franc bu touché ko. Qu'est-ce qui ne va pas? Mën na nekk un plus ci Franc comme mën na nekk un moins ci Franc. Mën na nekk un plus mooy Franc tey war na mën a gisee ak suba ku mel ni Modou Xarañ Lo. Tey Franc war nañ ko mën a conseiller waat tey ci yu bare bari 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 bari. Dudu, tey dama gis Franc bu mer tey ba xàmmewu ma ko. Mais ngir Yàlla, Franc bu mu aborder combat bi nii Ama Baldé signé ak moom. Doudou, Ama Baldé, il est sûr de lui. Est-ce que il doit être confiant à 100% que moom moo mën Francky? Dama koy déconseiller loolu. Francky n'est pas n'importe qui, Doudou. Franc am na benn aisance bu muy indi ci làmb ji warul, parce que déggagul muñal ci lutte avec frappe. Mais Ama Baldé, elle est plus expérimenté, parce que Franc mën nañu wax ni bii mooy ñetteelu bésam bu mag bi mu jugee ci Forza dal ci Bombardier, bii mooy ñetteelu bésam bu mag. Dafa laaj lucidité, laaj calcul, laaj tactique, parce que moom ak Ama Baldé ni ñuy bëri lu benn. Ama Baldé day bëri ci réaction bu rapide ak sañ-sañ. Franc mbërum loxo la. Franc, il est à l'aise ci taay yi nga xamante ni que ñoo koy tiim. Franc dafa aay ci punkal. Moo Omar Kane Reug Reug dañu am chance boobu. Mais Doudou, Franc na aborder Ama Baldé avec sérénité. Franc ne doit pas dugg ci jeu bi nga xamante ne que moom la ko Ama Baldé li woo. Te gis nga Doudou, del xool bu ñu dajawaatee la prochaine fois, bu Franc intelligent wul, dina dugg en profondeur ci jeu wu Ama Baldé, dem bu toucher le fond. Te buy ñëw ci bés bi loolu lay indaale te warul. Franc warul mer, warul énervé.
Warul bëgg corriger Ama Baldé, warul taxaw ci ne dama koy duma, warul taxaw, warul, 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 warul. Franc doit être objectif, concentré ak lucidité la war a bëree combat bi. Ça serait un combat très très difficile. Ñoom ñaar ñu ngi jógee, ñu ngi joué ci carte rapidité. 30 secondes, Ama ne ko billahi wallahi maa ngi giñ sama bàmmeelu baay. C'est la première fois ma dégg Ama Baldé ni maa ngi giñ ci sama bàmmeelu baay. Duudu, fan la Ama Baldé taxaw? Duudu, Ama lan la foog? Duudu, Ama luñ ko dey? Duudu, Ama ci lan la joggi? Duudu, Ama lu mu bëgg? Mais en tout cas waxoon naa la suñu numéro bële ne la Ama Baldé mu Modou Lo daan Franc daan ko, ça serait l'humiliation de sa vie. Ndax bu boobaa Franc pour nga génn ko biir Pikine dana naqari. Ndax bul fàtte ni xëqante na woon ak Eumeu Sène ba Eumeu Sène ne ko billaay wallaay bu ñu bëree nga daan ma, ma teg sama ngemb. Te bés bu Francesco daanee Ama Baldé, Eumeu Sène lu mu jàppoon dana ko bàyyi, Boy Niang 2 lu mu jàppoon dana ko bàyyi.
Buur, combat bi dafa méngoo diggante Sa Thiès ak Reug Reug.
Waaw, xaw nañu méngoo mais xaw nañu wuute.
Waaw, ndax moment yooyu dañu ne woon Sa Thiès.
Waaw, méngoo na, méngoo na ci dayoo, mais du combat bi sax mooy gën a doy waar combat boobu, parce que Sa Thiès nekkul ci situation bi Ama Baldé nekk tey, Reug Reug nekkul woon situation bi Ama Baldé nekk tey. Ama Baldé dafa jël avance su 5 ans digganteem ak Modou Xarañ Lo, dem daj fa lam fay daj. Modou Lo continuer sa route, daan fa Eumeu Sène, daan fa Boy Niang, def ay ravage biir Pikine. Ama Baldé doit sauver l'honneur. Ama Baldé dafa gis ne il doit battre Francky pour au moins sax ñu ne déggoo mu ne ko sant naa la, ndax bu bés baa yow yaay kii feeñal sama jaloore man Ama Baldé. En tout cas tey lañ fa waxante neex na, la ñu fa jëflante wax dëgg Yàlla naqariwul. Du ma ni baax na nag, waaye waaw, waaye naqariwul, naqariwul, wax dëgg Yàlla naqariwul. Waaw, neexul nag waaye naqariwul. Donc combat la bu am benn enjeu bu majeur, combat bu ñaari mbër yi gëm la. Te gis nga li am ni tey doolu ci face face bi, lu leen di gën a gëmloo combat bi la. Lu leen koy gën a bëgg loola, ku ci nekk dudd loo waajoon doyul. Waaye combat bu très mystique la tudd.
Mais Buur, dafa am loo abordé lu garaaw. Keroog Ama Baldé dafa dajeeg Franc. Natt na dooleem.
Waaw.
Tey nga sulu ñëwaat lu garaaw.
Mu natt na
Mu natt gardam. Kon Ama Baldé xam na li Franc di saf jamono ji.
Waa, xam nga Franc n'est pas un bagarreur, quoi qu'on dise. Franc bëre bi ak doole ji toujours mooy primé ci kaw adversaire am. Donc du ma ne nam bon gisaguñu ko boog peut-être. Wax dëgg Yàlla ko dañuy wax dëgg rek quoi. Mais Ama Baldé tamit aussi xeex bi ak bëre bi daf koy jàmbaaje. Waaye du li ma jaaxal, Ama Baldé bésu tey ngeen dee yëpp dudu daf ciy génn avec la tête haute. Bésu tey ngeen dee yëpp. Te li ëpp ci Sénégalais yi dañ ne Franc da koy daan. Franc dafa gëm ni moom itam ni da koy daan. Franc nag day mbër moo xam ni kenn mënul détourner objectif am, mooy li mu gëm la gëm. Mooy dul mbër mu am détermination la, mbër mu am engagement la, mbër mu am gëm-gëm la, te mbër mu terrible la. Te Ama Baldé dugal na ko ci combat bi ci façon boo xam ne Franc gëm na ni que le 16 bu naree daanu arène nationale bakkanam na fa des, parce que jàpp na ne que il a été humilié. Franc bi mu génnee boo xoolee joue bi dafa newwi parce que il a reçu des coups. Bi bidon bi mu yoroon daf ko gêné ba xeexul. En même temps Ama Baldé daf ko bett, mooy Ama dafa dëpp.
Ñii nee nañu Ama moom lu mu ko sànni, ñii ne Franc moo njëkk sotti ndox. Yàlla rek moo xam. Mais en tout cas, c'est un derby. Un derby, Doudou, restera toujours un derby.
La bataille de Danki.
La bataille de Danki aura lieu.
Mais bu Mais bu suñu xoolee image yi, Ama Baldé moo njëkk a sànni.
Force.
Xar.
Waaw, Ama bi muy génn,
Waaw.
am na lu mu yor ci loxo bi ba def ko nii.
Waaw.
Ci la wane ginnaaw. Franc tamit xëpp ko li mu yoroon. Loolu yàgg na ci làmb.
Waaw, loolu la image yi wane.
Kon donc ku tooñ?
Ah, Ama de moo njëkk a sànni.
Ah déet, yow rajim, yow laay laaj ku tooñ.
Déedéet, ah, man pour man, Ama moo tooñ ndax moo njëkk a sànni. Xam nga nag Sénégalais du gis ku tooñ. ku fayu rek lay gis.
Ah, man damaa weex man damaa Weex dunq, man damaa weex dunq.
Non, Buur.
Doudou. Doudou, bàyyi ma jaale loolu.
Ama Baldé moo njëkk a sànni, Franc moo tuur ndox. Kon ki njëkk a sànni moo tooñ, ndax Ama Baldé moo am lu mu sànni si suufu Franc, Franc sànni ko ndox bi.
Man loolu lépp du ma ci yegg.
Ah, non,
Ndax man damaa weex dunq.
Waaw.
Waaye daal du li wóor ba wóor ba wóor mooy combat bi mooy gën a garaaw combat Modou Lo Ama Baldé. Barke Seydouna Muhammad.
Buur lay wax ni.
Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi taala, Doudou, combat bi mooy gën a doy waar. Ça sera un combat physique, un combat technique, un combat violent, un combat mystique.
Mais buur, tey ma laaj la, ah, mbër dina am moment yu muy toll ku mel ni Ama Baldé ni mu waxee tey sama ba xaw ma lan almeeru waay.
Sama bàmmeelu baay, maa ngi giñ sama bàmmeelu baay.
Mais Buur, néew na ci mbër di waatee noonu ñëw di am defet.
Mais est-ce que war na ko yóbbaale, war na ko bërewaale?
Waaw, jërëjëf.
Man pour man sax, il a fait l'erreur de jurer de cette façon-là. Parce que làmb la, quoi qu'on dise, suba boo demee ñu daan la nag.
Dëgg la.
Yàlla rek moo xam. Ama est un professionnel, donc làmb làmb la, te ki muy bëreel, c'est pas n'importe qui de. Il faut que Ama Baldé def loolu ci bopp bi. Ki muy bëreel ne pas kii Franc lay dajal, Doudou.
Nga noo ko tuddee nga ne?
Njaago Pupal la.
Moo ñëwoon ba Grand ci.
Billaahi wallaahi taala, fii ci Bignona bi jënd fa mbaam mu toll ni fanam tey. Ki muy bëreel est un rusé, Doudou. Ki muy bëreel, Doudou, dafa mbappat. Ki muy bëreel est un compétiteur bu xamewul noor ak nawet, xamewul aw naaj ak ker, xamewul nit ku ñuul ak nit ku weex. Franc lay dajeel.
La ilaha illallah, nga ne njaago lan la?
Njaago Pupal la.
La ilaha illallah.
Na ko respecter davantage. Li am tey, bu ko Ama Baldé jël jàpp ni que am na benn longueur d'avance ci Franc, jàpp ma loolu. Lu Franc di indaale la, lu muy teg sur ses épaules la, jàpp ni que Ama Baldé waru ko mën a humilier. Combat bu gaaw lay doon, dut.
Combat bi.
Bu gaaw a gaaw a gaaw, gaawaay boobu moo arrangé Ama Baldé. Mais bu jàppante plus de 5 minutes ak Franc, moytu Franc da koy daan ba jégg ko. Làmb laa lay wax de. Bu gaawee ak sañ-sañ bi Ama Baldé di bëree, dana brouiller ay piste Francesco ba imposer ko lim ko bëgg imposer. Mais bés bu ñu jàppantee mook Franc ba Franc xel mi dellu si ci mbappat nekk ci bëre, dana bëre ak Ama Baldé daan ko ba jégg ko te dara du xew.
Ok, man de damay ragal pelente jug ci diggante Alburax ak réew mi.
Waaw, xam nga Baye nag est un malfaiteur de haut niveau.
Ah, kulu naa man de, kulu naa la.
Waaw, xam nga dañu mën bés, Doudou. Nee naa tey signature bi tey fait partie l'un des meilleures signatures. Modou Mbaye a été au top. Grand Raay ba, mention spéciale Alaaji Sàppali, Buur Géwél, Momo Ngom, Mbayang Lum saa yettee, Doudou. Te loolu moo nekkoon challenge bi. En tout cas waa Parcelle dorénavant lu ñu waajoon doyul, Doudou. Ama Baldé xëqante nag Franc. Ama Baldé tey xeex na ak Franc ba joon ko ñetti coup, maa ko gis, ñetti kurpañ yu dal.
Borom ñaari carte d'identité yi.
Donc mu ngi commencé am benn longueur d'avance psychologique ci Franc. Franc dafa war a effacer check boobu le plus rapidement possible.
Mooy daf ko war a dindi ci xel mi, daf ko war a dindi ci xol bi. Franc tey, à partir d'aujourd'hui, dafa war a mën a mel ni que dafa war a doxalee comme si c'était comme rien ne s'était passé, dara xewul. Mais bés bu ne man lay dóor, billahi, bu ñu dajee. Bëre ak xol du ànd, bëre xel moo koy def ak fit. Sport ba stratégique la. Ama Baldé, 24 coups de canon ya mu jële woon ci Modou Lo, ba tey ba tey ba tey reesu ci moom. Te tey ba muy wax lu mu wax pare mu woon, moo tax Modou Lo daan ma. Franc na ko du Modou Lo ngay bëril, man ngay bëril, man Francesco Duudu. Ama Baldé woon na ay bokkam fu pël ne, ak quelle que soit la nature de pël bi nga doon, moo xam pël Fuuta, moo xam pël Jéeri, moo xam nuñ koy waxee sax, ñooñu di pël yooyu di napp, nu mu tudd, woona toorodo yi, woona bambaado yi, woona cupolo yi, woona ay bokki firdoom. Waaye Francesco woona fu njaago ne. Duudu, suba la njaago yi commencé réunion Grand Yoff, Géejawaay, Médina, Parcelles, Kër Massar, fu njaago ne. Moo xam ci ñetti xeetu njaago yi nga bokk, moo xam njaago Basarel nga, moo xam njaago Këlëkës nga, moo xam ne njaago Popal nga. Ndax nag Duudu, bés bi toll na foofu, mënatul yomb. Bu naree, xoolal Duudu, affaire bi bu naree, maanaam bu naree neex dëgg, Yàlla na mel ni dëj. Mënatul neex ci àddina, billahi wal kitaab. La bataille de Danki aura lieu, aura le jour, aura l'heure. La bataille de Danki day am, foog fitel jaar dox. Ama Baldé dina wut indépendance ci nooteel gi nga xamante ne que dañ leen ko nootee, ñoom waa Parcelles nootee ko waa Pikine. Ama Baldé bëgg naa dagg bu mu njaam gi le 16. Ah oui, loolu mooy objectif bi. Lawal Laa ilaaha illallaah.
Daan na Ama Baldé.
Lawal jooju Njaay waxoon wala ñu la ñu dëggal waxoon: vous voulez l'indépendance, alors vous l'avez. Ama Baldé buumu njaam gi la bëgg dagg le 16. Est-ce que Parcelles dañuy jaaree fii di noot Pikine ba kañ? Ak Pikine du nim tol. Góor musu góor duma daan Pikine. Wax ju bon googu. Waaye tey góoru Pikine ñam na góoru Parcelles. Ah oui.
Waxu na góoru Parcelles.
Góoru Pikine mos na góoru Parcelles. Góoru Pikine ñamali na góoru Parcelles. Góoru Pikine ñam na góoru Parcelles. Luy xew?
Ngi nii Mathieu Pereira.
Macha.
Mathieu.
Macha, tey njaago yëpp jooy nañu tey.
Soxnaam Batman Choose la.
Waaye Batman Choose. Macha, njaago yëpp a jooy tey.
Ama Baldé dóor na njaago yëpp.
Oh, Ama Baldé tey, Macha tey, Macha tey njaago yëpp a jooy. Barki rasulilaay. Macha, Macha, yow ban raasu njaago këlëkis wala?
Gis la.
Mais tey njaago mer nañ de.
Nu mu demee noonu, gis naa affaire yi Instagram.
Ama Baldé njoos na njaago ba ñetti kurpañ ba neewi lex ba.
Toogal buur, njaago yi woote nañ wàllu.
Ban appel ngay wax say bokki njaago? Ah, njaago kii nag mooy Mathieu Diamond Shoes, borom dàll yu rafet yi, moo dàq liggéey dàll ci àddina.
Batman Choose.
Quel appel lancez-vous?
Pour Mathieu.
De non sa waaw, say bokki njaago.
Non, d'abord dama leen nuyu yéen ñëpp. Guddi na, mais xam nga ruqi quoi.
Waaw.
Waaw, mais Ama Baldé moom lan la foog?
Ah déet, man xaw ma de, man damay laaj, xaw ma lu mu foog.
Non, Ama Baldé dafa foog ne Franc moom benn, xam nga ñun prem taw rek la ñuy lekk. Non, non, demeewul noonu de.
Perem taw balaa njaago la, dégg naa perem taw.
Nañu laajte Zarko, xam moom dafa rax.
Waaw.
Julli dafa rax njaago ak alpulaar.
Waaw.
Mais kii dafa pur sang.
Njaago popal la, dégg na.
Njaago boobu noonu, maanaam xaj bu dee sax, xaj bu dee.
Waaw.
Dañ koy lekk.
Buur, ay wax a ngi nii.
Kooku du ragal.
Ama Baldé boobu ba léegi mu ngi peese, daa bëgg xool fu Franc toll. Boobu ba léegi mu ngi peese.
Mais tey mos na de, Ama mosal na leen tuuti.
Mais loolu du dara, lii day neexal làmb, lii day avancé loo làmb, lii day tax suñu culture gën a jëm kanam.
Waxal ak Franc. Franc, loo koy dénk?
Ci njaago, ci njaago.
Non, dama ko ne na bacini waraas de a jëm ñaar ku jugaarul watunun mais cëppan.
Kon Duudu, cëppan.
Kon cëppan.
Cëppan, tëjal, cëppan.
Cëppan.
Cëppan.